Ah, kii de ndongo la ñuy wax Modou Aïda Fall Sikur la.
Fall yaaram, ziar nañ la.
Maa ngi lay delloo ziar baax, soxna si.
Mel ni dañ laa fekk ci barabu soxna si, nga ñëw di amal say ziar.
Waaw, ndeysaan, waaw, loolu de la Yàlla dogal moom. Yàlla dogal na ñëw nañ bëgg ci jàmm. Suñu borom tawfeexal na ba dugg nañ ci barab bi. Yombul nag, xam naa yombul, waaye nag am nañ tawfeex dugg ci biir barab bi ba ziare moom, fas suñu aajo yëpp.
Lu tax nga bàyyi ba tey ngay doog a ziar? Ñu gis nañ rang bi xat na, waaye tamit dëkk bi tàng na lool.
Moom xanaa dama doon tànn chance rek, waaye man daaw ma ziar sax waxtu wi. Ñaara bu musaan nekk suba la wala gannaaw suba ci lay ñëw ziar sama ziar, waaye ren nag Yàlla dafa dogal ma xaw a yéex a ñëw moo tax. Waaye waxtu wi daana fekk ma ziar ba noppi, waaye nag sant naa daal gannaaw tàbbi naa ba ziar, alhamdulilah.
Lan nga ñaan bi nga duggee ci biir barab bi?
Jàmmi réew mi laa njëkk a laaj ñaan ak maanaam réew mi sunu moom def fi jàmm, def fi ay xéwal, ñaanal sëñ Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi ak njabootu sëñ Tuubaa gépp ba lim naal fas ko ne liggéeyal sëñ Tuubaa lépp àgg. Ñaanal sëñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda ak njabootu Seera Fall gépp, ak nag kuy sol sa dal te islam tax laa jóg, ñu ngi ñaan nga gudd fan te wér te am jàmm ak wéru njaboot ak ay xéwalu yaatu lool ak naal yu àgg, gudd fan, loolu daal laa ñaan.
Ban yëg-yëg ngay am boo tàbbee ci biir dëkk bi?
Yëg-yëg bi may am mooy gën a bëgg sëñ Tuubaa, gën a xam ne sëñ Tuubaa du kenn, kenn du moom, ndax loolu firnde la ci soxna su tedd si tëdd fii, ndax génn jigéen ci àddina bu am li amut. Jigéen ñi baax bari na lool, waaye moom mii rek la suñu borom jagleel lu mel nii. Am na ñoo xam ne ca 7 heures ba léegi ñoo ngi fi taxaw bëgg a dugg, mënuñoo dugg. Yàlla xam na ko, man yàgg naa fi lool. Am na ñoo xam ne nii ñoo ma fi jiitu te teel naa fee ñëw lool, te loolu ñooñu ñëpp seen yéene lu du leen lu dugg ci biir barab bi siyaare soxna su tedd si fi nekk. Loolu nag lu mu liggéeyal suñu borom ba suñu borom may ko loolu la. Kon nag ku mel noonu bu ko Yàlla tawfeexee mu am ku mel ne sëñ Tuubaa, war naa mën a jaaxal ñëpp, ndax moom moo njëkk a jaaxal ñëpp, moom soxna su tedd si.
Wax nga ko say biir wax, lim dund gàtt na lool, waaye liggéey na lu bare bare. Tey amul kenn kuy dund ci àdduna te xamoo ko. Ban ñaax ngay def jigéen ñi nga xam ne dañuy doog a dugg ci néegu sëy?
Loolu pas-pasam la woon ak digganteem ak suñu borom, ndax at yi maanaam néew na ci saayir, waaye nag jëf na fi jëf joo xam ne nit mën na fee def junni at te du ko jëf. Loolu nag pas-pas bi am digganteem ak suñu borom ak am lu mu doon fàggu ci boromam, te xam ne loolu la ko ko mën a may du leen lu tegu ci yoonu suñu borom, tegu ci siraatal mustaqim, déggal borom këram, maanaam fexe ba li mu bëgg lépp mu ne ci. Loolu war naa doon jàngat ci mboolem kuy jigéen tey sëy te bëgg lu baax. Soxna si war naa doon jàngat ci yow, moom rek doon na référence ci àddina.
Mu mel ni fas-fas bi ak dogu bi dafa manqué ci soxna yi lool léegi.
Waaw, manqué na lool, bëreetul. Waaye nag ku bàyyi xel soxna Jaara, diglu ay jaar-jaaram te dund ko, bañ koo diglu rek mu yem ci say nopp, nga dund ko, diglu ko ba nopp dund ko, suñu borom mën na la dimbali, man ngaa tege ci yoon baax a baax a baax. Waaw. Noo ngi sant Yàlla bu baax, di ñaan suñu borom faj aajo yi baax. Yéen waa Bichri TV, maa ngi leen di siyaare baax. Samay wëllëre ngeen te dama leen di bégg baax.
Faaw nga barkeelu ci.
Waaw, kon dama wax ñetti kii rek daf ko addee soxna Jaaratullaay. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah ci Yàlla, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Maam Seera Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah Fall, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Allah, la ilaha illallah. Addi Cheikh Ibra Fall, jaajëf.
Bismillahi teema jóg way fi ngeen jilin seewey ñoo ma jommalul boppam soxna Jaara, soxna Jaara, soxna Jaara moo di dey ba mi desi di feeñaat teeram wa de foofu ndaw.
Mbokki téléspectateur ak internet yi Mafatihul Bichri, comme ni ñu leen ko waxee woon boobu ba léegi, ngeen di ànd ak ñun fii nga xamante ni moom moo di dëkk bu sell bi. Ginnaaw bi ñu demee ci jumaa ji, gis ngeen rang bi xatoon na lool, bari na tamit ay nit ñoo xamante ni si ña nga fa woon doon ziyaare. Waaye ci noonu tamit la ñuy ànd ak yéen ba tey lépp rek ci bis bi, ndax kenn ku nekk xam na ni ñoo ngi ci màggal gi. Dañuy daal di dikkaat tamit ci teen bi nga xamante ne si soxna si daan na fi utee ndox. Moom itamit rang bi fees na lool, waaye tamit bari na ay nit ñoo xamante ne si ñi ngi fi rek ngir bëgg a barkeelu ci ndox mi. Dañuy ànd ak ñoom.
Nuy jaay dëkkandoom, nu ci yekk jigéenam, soxnante njaay mbokkam, saalam so maaram loola wal sëriñ Gaawaan, sëriñ Gaawaan rekki Bambay jaamam.
Jam say la jam baatin Bamba kami xaadam.
Faat Diop.
Fan nga jóge ñëw fii?
Maa ngi jóge Touba.
Ñu fekk la naaj bi xat na ak rang bu xat a xat, fan nga jëm nii?
Maa ngi jëm sa teen ba. Teen bi laa jëm, jóge sa jumaa ja rang bay ñëwaat si teen bi di jaayante rek di soxna Jaara. Jaayante rek.
Naaj bi tàng na de.
Tàng na jër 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 jër. Tàng na waaye nag soxna Jaara jar na ko, dañuy jaayante rek.
Ban yëg-yëg ngay am bu ngeen nekkee ci biir Poroxaan, rawatina ngeen nekk ci rang-rang bu mel nii?
Ah, moom kay doy na waar daal. Doy na waar waaye nag ñu ngi jaayante rek soxna Jaara rek.
Jaay.
Touba laa jóge ñëw fi.
Ñu fekk la naaj bi tàng, rang bi xat, fan nga jëm nii?
Waaw, man de ci teen bi laa jëm pour ndox. Ci teen bi rek, bëgg ci ndox mi rek, waaw. Lépp nag Maam Jaara rek moo ñu ko jaral.
Ziar nga ba pare?
Waaw, ziar nañ ba pare. Nii dañoo waroon ziar bëgg a ñëwaat demaat ci teen bi nii pour mën a.
Jurbel laa jógee.
Ñu fekk la ci naaj bu tàng jër waaye rang bu xat ak boo xante, fan nga jëm nii?
Ci teen ba la jëm, teen soxna Jaara ji. Ne fas yéene barkeelu rek ndax soxna si moom ak njàmbaar a ko may lii, kon nag mënut a yomb. Lii su daanaka ceer la ci li soxna si dajoon. Kon tey bu ñu nekkee ci naaj bi di ko barke, ñu sant ko soxna Jaara rek, di wax jërëjëf soxna Jaara.
Ban yëg-yëg ngay am boo duggee ci biir dëkk?
Xanaa sant Yàlla rek, nga xam ne soxna Jaara moo ñu ko liggéeyal, mooy génn jigéen gi am màggal. Kon nag ñu sant ko bu baax, te ñun jigéen ñi ñu gën a góorgóorluwaat rek buñ bëggee am lu baax comme soxna Jaara, loolu rek la.
Ñu gis léegi sëy yi gàtt na lool, ay 6 mois, 1 an nga gis divorce yu bari. Lan ngay ñaaxaat jigéen ñi doog a dugg ci néegu sëy?
Ah, ñu gën a góorgóorlu te tarbee seen borom kër yi rek, te xam ne góorgóorlu daal moo lay may ndam. Soxna Jaara da koo liggéey doo ko am lii tey, muy genn jigéen gi am màggal. Kon nañ góorgóorluwaat rek, téye suñu borom kër yi fukki loxo ak juróom-ñaar, te xam ne moo ñu may liñ bëgg. Waaye du ay fët fët, du ay du kenn xamul, maanaam góorgóorlu jaamu Yàlla rek moo ñu may liñ bëgg.
Ndax lim am tey ji jigéen ju ko defaat dina ko am?
Ah, buñ ci góorgóorloo xëy na am ko nag dina jafe, waaye buñ ko góorgóorloo xëy na dinañ ci am luñ ci barkeeloo rek, waaw.
Jaajëf, ñu ngi lay ñaanal màggalu jàmm.
Ok.
Naa def?
Maa.
Tur bi naka la?
Mame Diarra.
Mame Diarra. Mame Diarra, mas ngaa ñëw Porokhane? Kañ nga mës a ñëw Porokhane?
Daaw.
Daaw. Tey ñu fekk la ci benn rang bu xat, naaj bi tàng jër, fan nga jëm nii?
Si teen bi.
Ci teen bi. La wuti ci teen bi?
Ndox.
Da ngay dem barkeelu ji.
Si ndox mi.
Kan nga àndal ñëw ci biir dëkk bi?
Sama yaay.
Dem nga ziyaare ba pare?
Waaw.
Lan nga fa ñaan?
Li ma bëgg rek laa fa ñaan.
Yaa ngi jàng? Ban classe ngay def?
Man CM1.
CM1. Fan nga dëkkee?
Man Njaareem.
Mame Diarra.
Soxna Jaara, tey ñu fekk la ci dëkk bu sell bi di Porokhane, fan nga jógee pour ñëw fi?
Man maa ngi jógee fii ba Dakar. Waaw.
Mas ngaa ñëw Porokhane?
Waaw.
Kañ nga fi ñëwoon?
Benn yoon de laa fi mës a ñëw. Waaw.
Boobu ba tey yaa ngi fi doog a ñëwaat?
Waaw.
Ñu fekk la ci rang bu xat, naaj bu tàng jër, fan nga jëm nii?
Ci biir lii bi laa jëm, teen bi, pour wuti ndox.
Ziar nga ba pare?
Oui, waaw.
Lan nga fi ñaan?
Ñaan naa sama yaay wér, sama papa dem ba Yàlla may ko gudd fan ak wér yaram, sama maam dem ba Yàlla bàyyi ko fi.
Yaa ngi jàng?
Man non.
Lan ngay ñaax jigéen ñi nga xamante ne si fi mu toll nii dañuy doog a dugg ci néegu sëy?
Jigéen ñi maa ngi leen di ñaan ñu toog seen néegu sëy, seen jëkkër yi ñaanal leen fi ba Yàlla bàyyi leen fi rek.
Jaajëf soxna Jaara. Mame Diarra. Mame Diarra, fan nga jógee ñëw fii?
Malika. Malika.
Malika. Mas ngaa ñëw Porokhane? Ban yëg-yëg ngay am saa yoo duggee ci dëkk bi?
Kontaan ak xol bi sedd guy moom.
Fan nga jëm ni ñu fekk la ci rang bu xat ngay buuxante?
Ñu dem si teen ba wuti ndox.
Ndox looy doy ndox mi?
Ah, pour barkeel.
Lan nga ñaan bi nga duggee ci barab bi?
Ñaanal naa ñëpp gudd fan ak wér gu yaram, xewal guy baawaan saawaan.
Yaa ngi jàng?
Non.
Ñoo ngi lay jaajëfal.
Jànguñu.
Ok, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax.
Tur bi naka la?
Mountakha Gueye.
Sëñ Mountakha, ñu fekk la ci dëkk bu sell bi di Porokhane, waaye dañ laa fekk ci beneen béréb fi teen bi nekk. Ñu bëggoon a xam liggéey bi naka la demee.
Ok, alhamdulilah, auzu billahi mina shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare, di leen dalal ci teenub Soxna Jaara. Muy teen boo xam ne teenu barkeelu la, muy liggéey boo xam tamit liggéey bu ñor sëriñ bi, muy teen la boo xam ne daal barke gi ci ngëneel lañ ci, ndax Soxna Jaara mi nga xam ne moo liggéeyoon liggéeyam bu rëy bi ba agsi fi, moom la ñuy dabu ci teen bi ngir jaar gum ci jaar doon ci dundale boppam ci root ndox moo xam ne dafa jëm ci digganteem ak njabootam doon ko jëfandikoo.
Ñu gis ni rang bi xat na lool, jumaa ji ba léegi nit ñaa ngi rang, naaj bi tàng na, liggéey bi naka lay demee ak ñan ngeen ciy àndal?
Waaw, dëgg la, liggéey bi moom rang gi moom xat na lool, foo ko takk rek Passé na ko, waaye nag ñii ñëw tamit jaral na leen ko, ndax rang gi lu mu xat a xat, ndax rang gi mën naa ne bu doon jeex, ndax ñun rang gi xamuñu si ak jeex. Fi mu toll nii lay fanaane, nii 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 nii, depuis altine ba léegi nii lay fanaane. Pour ñun sax bu sam xel gàttee sax da ngay jàpp ne nit ñi buñ jógee fii dañuy demaat fa rang yam rangaat di ñëw, waaye ku am ndox danaa siiw ñibbi fa nekk. Kon loolu day tegtal ni woote bi moo ñor nit ñi ba nit ñi wuy si, waaw.
Mu mel ni ndax di ngeen dem ba sentir benn jamono ndox mi wàññeeku ci teen bi, ndax nit ñi bari nañ lool, li fiy rot ci ndox tamit bari na.
Waaw, maanaam ndox mi bu fekkee ne da ngay doog a ñëw moom day weex tàll, ndax day fekk ndox mi du soreegul. Waaye am na moment yoo xam ne ndox mi da nga ko gis mu mel ni luy weex, loolu day kon day mel ni mi ngi jot nab ga, waaye nag du ko tax a jeex. Mel na at laa fi mos a fàttali ko teen bi dem ba déey, ñu taxaw di ko xaar muy bënnaat, muy 2014. Waaye lu jiitu loolu ak léegi nii dañuy root ba bàyyi ko fi.
Ndax diggante
mën naa soppi ko ci mel ni lu nax nii, waaye fi dañuy root ba bàyyi ko fi.
Ndax diggante boobu nga ne woon teen bi dafa dee di 2014 yàggoon na?
Ah déedéet nag, ab diggante bu gàtt rek, ndax daanaka ba matee xam naa tëkkuma ko, waaye ñaari waxtu matu ko, waaye ñaari waxtu matu ko, waaye ba mu départ dañoo rootaat ba bàyyi ko fi.
Muy liggéey bu doy waar boo xamante ne si soxna si liggéey na ko ak at yi li muy gàtt gàtt, waaye tey àdduna bi yëpp ñëw fi di ko ziare. Lan ngay ñaax jigéen ñi nga xamante ne dañuy doog a dugg ci néegu sëy?
Waaw, loolu de jigéen ñi nga xam ne di ñaanal ci ñi doog a dugg ci néegub sëy moom mooy di diglu li nga xam ne moom la ñuy wax ci ay baax baax, te it bañ a jombale sa bopp ci ni leen lu baax lu ne rek soxna nangam moo koy man wala moo koy am. Tey ñu wax la ci yenn jikko yi soxna Jaara nga yéem ko nii rek daal di bàyyi, jàpp ni yow waroo ko am. Loolu tamit du noonu, da ngay jéem rek, boo jéemee foo toll rek jëriñoo la nga toll lool. Waaw, foo toll, ndax fi ne ma daanaka fi soxna Jaara fi ne xam naa yow mii léegi nga ëpp ko at, ndax 33 at moom daa xaw a gàtt, te dund 33 at gàtt na ci ab lim, waaye yaatu na ci ab dund, ndax 33 at yoo xam ne ci la sa ngone dugg, sa njàngum alxuraan xam-xam dugg ci, jàng liggéey jigéen dugg ci, liggéey sa borom kër bu am ci ku toll ni si Ahmadou Bamba ci 33 at, boo koy lim ni dañuy doon lay jox lu gàtt, waaye nag yaatu na. Te pas-pas boobu tamit képp koo xam ne jaar nga ca, boo amul la soxna Jaara am tamit am ca dara. Kon loolu rek la, waaye bañ a bàyyi daal ñu yàcc rek jagleel ko ko yow toog fa nga toog, loolu daal moo wóorut.
Mu mel ni soxna léegi koo ci wax royal soxna Jaara mu ne la Maam Mor Anta Sali amatul, ba ñu wax la fa soxna si jaar mënuñu faa jaar, ndax loolu rek doy na sëkk yam foofu.
Waa xam nga soxna Jaara ba muy ñëw fekkoon na Maam Mor Anta Sali moom nekk fa, fekkoon na mu nekk fa, te it am ñoom fa nekkal, ndax soxna Jaara njëkkul ci kër ga. Waaye moom ba mu dikkee bu fekkoon Maam Mor Anta Sali mel ne leen tamit indaale woon na pas-pas liggéey nii moom. Kon kii ñëw moom bu mu xool ni kii du am Maam Mor Anta Sali, na am pas-pas rek comme fi fekk liggéey woon. Waaw.